Ah, baal ma de. Sama loxo bi toog sonn ama lu ma dal daanu.
Ça va bien?
Dama daanu sax.
Foo daanu? La maison d'Ami, la maison Ami. Ñi ñoo ñëwoon ci Joli Santa. Ñoo ko gisandoo, Papa Ablaye ba tey mu ngi, ñu ngi ci présentation buffet bi. Mu ngi noonu taxaw, def na tour bi, mu ànd seeg ñi nga xam ne nag moo di la maison Ami. Comme ni mu koy àndaleeg ñoom chaque année, ñoom nag sama xarit lañu. Gis ngeen Papa Ablaye ca dal ba, Papa Ablaye Ndiaye Ngalgou ca yar ba, Papa Ablaye Ngalgou doon taalibe Cheikh, waaye rawatina mu doon taalibe Al Amin. Ñu ngi ñaanal Sénégal yëpp, di leen ndokkale ci gàmmu bi. Kon ni ñu koy waxee, ñu ko Papa Ablaye waxee, guddi yonent bi la, guddi ñëpp la, rawatina nag lay taalibe Cheikh.
PC ci la PC.
Waaw. Fii daa mel ni partie crêperie bi la. Maison Ami daal ñoom it dañoo mën rek. Ah, macha Allah. Waa Griff a ngi noonu, l'entrée de Griff Diouf, kon ñu ngi koy gisee moom it à chaque année. Gis ngeen, ah, nee naa leen maison Ami dañoo mën. Griff Diouf a ngi noonu moom it, kon ni ñu koy gisee chaque année, dañ koy fekk ci fii ci kër Papa Ablaye Ndiaye Ngalgou. Ah, ndax moom it mu nekk nit bu baax. Ah, instant pause photo nag la ñu nekk, ma ne ko ci instant pause photo la ñu nekk, macha Allah. Daa mel ni nag gan yaa ngi ñëw de, gan yaa ngi ñëw ndànk-ndànk. Lamp yi ñu teg fee ci suuf. Yow fan nga daanu? Ça va bien? Fallou, buffet bi léegi mu commencé. Ba tey Papa Ablaye mu ngi ci pose photo yi ak ganam yi, macha Allah, ci buffet bi. Waaye sànq dafa wax ko am solo, kii di Papa Ablaye Ndiaye Ngalgou, taalibe Cheikh bi. Waaye dañ koy ràññee aussi ci tey taxawaay bu rafet ba nga xam ne am na ko fii ci Tivaouane, waaye taxawaay bu rafet ba nga xam ne saa su ne suñu waxee social aussi, Papa Ablaye Ndiaye Ngalgou day daal di yëngu ci social bu baax a baax, di jàppale jeunesse su Tivaouane, rawatina jeunesse su Sénégal. Fu ko jeunesse su Tivaouane soxlaa rek, Papa Ablaye Ndiaye Ngalgou il est toujours présent. Loolu aussi ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Sama xarit yi.